Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay si mu leex yi gonjox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ni àllaa ku bër tuuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Lii nag dama gis moom ñàkk pexe dëgg la ak ñàkk loo wax bañ la laajee. Yëgle kaay gi naan man kii lu muy wax ni le Libération naan man moom kay réew askan sunu gaal gi lee Olof Njaay ci jëm boppam laa la wax, njombe wu mu def ak lu mu rëy rëy dina ko wutalu lay. Ñëwal mu ni ma maaman bii waa ni ab sëriñ la te xamul tous rien nada. Yëgle kaay gi naan man ka te ma ni ko moom lu mu def, mu naan ma moom kay ci jëm boppam laa la wax ci TikTok bi lay dem wut ay client am. Waa bu leen amee nag daal leen di commencé fexe ba gisee ak ñoom. Yëgle kaay gi naan man di leen doroge. Ay waay bona ngay plafonné di kii kay balla puy de la boole ko ca. Ah, maa la wax lii. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmmi boppam laa la wax, ku mu ci doroge ngay tërëf tërëf fekk nërëm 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 ba xàmmee too foo nekk. Yëgle kaay gi ne du ca yem, du yem ca doroge ga, moom dalay sàkku. Nga ni ma ba nu ko laajee waaye yow nag, yow mii sëñ bi, lu tax nga def lii? Yow mi nga xamante ni fi ñu toll nii tem làq nga sa 51 at, lu tax nga def lii? Xam ngeen lu mu tontu? Laaj leen ma lu mu tontu. Moom la mu wax mooy jinne yi ci jëm boppam ñoo doon xeex ak man, jinne yi nga xamante ni moom laa daan dindi ci nit ñi, ñoom ñoo wëlbatiku nag këpp sama kaw. Lii de moo tax ma def lu ni mel. Waaye yéen kii du ngeen wax ak moom ndax xam na dara? Ma xam kii kay xamul tous rien naa dañu dem. Eh waay ndaw Samba, Sénégal moom dangaa dee ne ku mu neex rek nga jóg ni aw policier la mbaaw takk der ñu wàcc la ci biir. Ñaari faux policier. Yëgle kaay gi nan man xam nga lu ñu def? Kenn ka bala sant. Yëgle kaay gi ne ka ca des jon. Waaw waaw, jàpp ki sant Njaay, ki sant Juuf daal di monote. Eh waay ndaw Samba, xaalis bu nekkoon ci ñoom 20 000 ak 500 000 ñu jël ak kii sant Manga saak si. Yëgle kaay gi ne ñii de lii la ñu def ñii. Ah, guddi daal la ñuy jóg rek yor seenu wata, fu nu fekk nit manote jël la nga yor ci ay koppar sàcc. Jàpp nañ leen wata ba nga xamante ni moom lañ doon defee patrouille moo accidenté. Seetal lii. Ma jóg ci dem lépp. Yëgle kaay ni ma bala ngay dem fenn waxal ci ñi nga xamante ni ñoo di góorgóorlu yi. Ma ne ko ngani mu ni ma ménage yi ci jëm boppam laa la wax fi ñu toll ni tembe jaaxle nañ jomme jommeet. Prix yi tar yi nga xamante ni moo nekk ci marché bee leen yéem moom kay ñëpp la ëllëm jaaxal ñi nga xamante ni ñoo di jaaykat yi itam. Yëgle kaay gi ne ñoom jaaykat yi itam ci désarroi bu mat sëkk la ñu nekk. Clients yi inquiété wu duñu ci wax. Yëgle kaay gi naan man moom kay di nga gis ku tiimub jaaykat di waxaale ak moom, di waxaale ak moom ba jaaykat ba mer laa la wax, ndax la muy jënde bagage ba ci jëm boppam wala laataa mu cay jot day tar. Te nag ki nga xamante ni moo ñëw ji jënd si, maanaam la mu yor ngir jënd ko du ko mat. Moo tax fu leen fekk ñaare bu nu kalantewul ña ngay xuloo. Ay ci jógal foofu ñu dem tribune. Yëgle kaay ni ma taxawal fii ci man ma wax la. Ma ni ko nga ni mu ni ma damay dëggal li nga wax léegi. Sénégal ci jëm boppam, boo bëggee dégg détresse financière dëgg, jàppal Sénégal. Dakar ci jëm boppam mënatut a accéder ci marché euro obligation yi. Nga ni fi mu toll nii tembe nag wax dafay jot. Yëgle kaay gi naan man waa Alliance Sauver le Sénégal jóg nañu, ña ngay wax ak Diomaye ak Ousmane Sonko, ña nga naan su fekkente ni jàpp ngeen ni mënoo leen a ànd ngir réewum askanu sunu gaal mbir mi dox, intérêt nation bi yépp gis seen bopp, waaye yéen du ngeen tàggaloo. Kon ma ni réewum askanu sunu gaal ci jëm boppam doxin bi wër te boole kaw ci ay coowul politique. Déedéet, danoo war a avancer projet boo xamante ni boobu ak néegée ni ñu naan tey ànd nañu, suba ànd ñu, balaa càag du ngeen tàqaloo te liggéey réew mi ëpp naa def. Yëgle kaay gi ne li ëpp ci askanu sunu gaal bañ leen tàllalee micro laaj leen, xam nga lu ñu xamle mooy tàqaloo Ousmane Sonko ak Diomaye baaxul ci réew mi. Ba baax na fa ndax day tax li nga xamante ni moom moo lu war ci réew mi askanu sunu gaal gi ne naka la ñuy def ba quotidien wu réew mi askanu sunu gaal dox, ñu man di ci àddu. Waaye fi ñu toll nii duel au sommet, silence sur le quotidien. Lii la Sud Quotidien yëgle kaay xamle. Ponkal yi waa bu ñuy coow ca kaw ndax dinañu xalaat ndundiinu askan wi ne ci groupe WhatsApp yi ratatatee ka wax ak mbét mbéti. Yëgle kaay gi naan man bagaar kay moo am. Nga ni coow laa la wax ci jëmmi boppam laa la wax moo am. Allié yi ci jëmmi boppam, ñoom ñi nga xamante ne ñoo bokk ci Diomaye président, ñu ngi coow seen biir. Mame Diarra Fam du yëkkati na wax ji àdduna ginnaaw Mimi Touré bi mu partagé lettre Diomaye bi lee moom kay coow juddu na ci réew mi, ku ney wax kii war a jiite, kii wërta jiite. Ñun li ñu yittewoo ñun askan wi mooy ku doxal sunum réew, lii la ñu yittewoo. Direct News ma ne ko yow nag dangaa direct, loo ma wax ci mbir mi? Mu ne ma fin d'un compagnonnage. Ma ni ànd ba ci jëm boppam jeex na, c'est fini. Diomaye Sonko moom xawma lu ne lañuy waxate waaye doonatul ànd booba, ndax ñoom ñaar waa bokkuñu ay gis-gis ci décision yi nga xamante ni moom la ñuy jël. Enquête yëgle kaay loo may wax ci mbir mi lee mu naan man ndax xam nga ne Ousmane Sonko ca conseil des ministres ba ci jëm boppam teewul. Waa ca conseil des ministres ba ñëwul de moo ndax conseil bala am lu mu doon. Waly Diouf Bodiang ma ngay dëggal fidèle ga mu fidèle ca Sonko. Point ak yëgle kaay ne li ma la mën a xamal daal mooy Diomaye moom ma ngay imposer aw agendam teg ginnaaw gi nga xamante ni namee na Mimi Touré. Waa Abdourahmane Diouf mi nga xamante ni itam fàttewu leen dara déedéet. Le 8 gi génn moom la Sonko doon yëkkati kàddu yi di ko jagleel. Moom Abdourahmane Diouf dellu na fa nga xamante ni moo di ca Brésil pour le CAP 30. Maa la ko wax, maanaam liggéeyi na daal. Noppi gi gaa ñi noppi nag lii ko yéem te jaaxal ko. Yëgle kaay gi naan man Waly Diouf Bodiang daal moo yëkkati ay kàddu wax ci fësal engagement am ak Sonko, ndax daal démissionné am, dañ koo limogé am, dañ koo génn ci PM gem. Lu ci am ba des daal conseil des ministres ba moom teewul, waaye buñ fàtte ni moo ne woon daa ne conseil yor yor. Yëgle kaay ne mbir mi ci.
Ci jëm boppam fraternité politique bi nga xamante ni moom lañ doon wax moo janoo nag akub spectre de la trahison. Ma ne ko nga ne mu ne ma wor am na. Ñu wax ci leneen, yëgle kaay gi ne Abdou Nguer is back. Madiambal Diagne yëkkati ci ay kàddu naan at mi nga xamante ni moom lañ ko tëj moom Abdou Nguer mi lee ci dara tous rien naada. Abdou Nguer is back, waxaat naa ko, libre na. Le Point loo ma wax? Mu ne ma Waly Diouf Bodiang ngay dëggal àndam ak Ousmane Sonko mi lee. Lat Diop nag ba mu libéré rek nëga ni yëgle kaay gi ne Le Point. Ma ne ko lan la? Mu ni ma mbooloo mu fàtt taraja ca këram. Source a yëgle kaay ne ginnaaw weer yu bari yi nga xamante ni moom lañ ko làq jant bi, moom Abdou Nguer is back dikk na. Ay Tribune loo may wax ni le? Mu naan ma lii moom dëgg la. Ma ne ko lan la? Mu ni ma président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dàq na ab DG boo xamante ni ca Pastef la bokkoon, daal di placé juróomi bopp laa la wax yu yees peq. Pastef ndax day bëgg a raxasu ci gouvernement ngem déet? Lu ci am ba des daal, tata Mimi moom ma ngay ree tagalu tey taxaw tey dëggal boppam ci liggéey bi ko Diomaye dénk. Papa Thiaw, du yow la ñu dénk suñu équipe nationale bi lee contre Brésil ci jëm boppam, ñi ngi xaar ci yow attaque bu saf sàpp laa la wax. L'Observateur yi kaay ne problème mu choix dëgg lees am nag ci flanc offensif yi. Sadio Mané ngi taxaw, Ibrahima Mbaye ngi taxaw, Ismaïla Sarr ngi taxaw, Assane Diao ngi taxaw. Yii suñu alliés yi ci jëm boppam tàng jiir la ñu def. Anderson yëkkati ay kàddu di ko jagleel gaynde yi naan leen na ngeen xam ne bii du yooyu, ñun nag ñëwunu pour fo de, footballu noog yéen benn yoon pour fo, dañuy footballé ak yéen dëgg laa la wax. Tribune Sport yëgle kaay ne faa ma wax ci tournoi de barrage yi lée au mondial 2026. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma Nigéria, Cameroun, RD Congo, Gabon, une seule chance pour quatre équipes. Ñoom ñeent kan moo ci war a am chance? Lii jara laaj. Anderson xuma da ngay laaj tem da ngaa xam ñun réew ma askan sunu gaal tas sa baara mu naa la nu xam bis boo yëgsee dinañ la won ni fii sunu équipe bii la mburu muy tàngee ko xoyom xoyomee. Siteu amu combat. Yëgle kaay gi ne te ku ne xama ne ay combat MMA mag ay combat lambam yëpp ay combat njaar ndéem lay doon. Wax naa la ko, carkindaa la curkindaa maa la wax lii say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi. Bég nañ ci yéen bu baax a baax, kontaane leen. Nee naa leen booster naturel am na 78 la 453 48 86 pour yéen ñi nga xamante ni yéen a ko yittewoo. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, kontaane leen, di bégg ci képp koo xamante ni yaa ngi ci biir réew, bitim réew, fu waay mën a nekk ci àdduna wërngal këpp rek, ñu ngi laa nuyu, di la béggee, di la kontaane, di la wax ni jox nañ la sa wàcc waaye kontaane nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Àdduna amul solo. Waaw kay, nit ki bu la bëggee di la safoo ak di la faale, yow itam da nga kaa war a delloo. Kon yéen itam delloo naa leen bu baax a baax li ngeen ma jox. Kontaan naa ci yéen, bég naa ci yéen. Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, sama waa ji, mbaa lépp baax na, alhamdu. Maa ngi laa nuyu te di la bëggee, di bëggee képp ku nuy bàyyi xel ci biir réew ak bitim réew. Voilà, ñu dem directement ci classement waaro bi. Waa Pirum Ndëri dama leen di nuyu nag, di nuyu Sarr Jaxate sama xarit, di nuyu bu baax a baax waa Kaolack, Ndangaan, Sédhiou, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee, Matam ak Ziguinchor, bàyyiwuma kenn. Voilà, kon ñu teewlu directement classement waaro bi, su ko defee nu tàggoo leen ko ba suba ak jàmm ak salaam. Booster naturel bii ah baax na, ah xay du ma wax sax, ma ne ko du ma wax sax. Ñi ko jot a jëfandikoo dey lanu ma ci wax ma nga tege. Mbokk ci kon teewlu leen classement waaru bi. Demoon noon jëli xalaatu askan bi ci li nga xamante ne moom moo xew diggante biir coalition Diomaye président, diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Ma teew ma teel ma tegal leen ne askan bi lu ñu wax, teewlu leen.
Diomaye moom daa xàll yoon mu toll nii. Gëmatuma ndax Diomaye dina dellu gannaaw, parce que fu mu toll nii deuxième mandat la bëgg ni, parce que gis na waa Pastef yëpp ku ne ku wax rek danaan Sonko rek wala Sonko 2029. Te moom fu mu toll nii ñam na affaire bi neex na, bëggatul dellu gannaaw di toppaat si ginnaaw gaay. Fu mu toll nii moom day avancé rek ga te dañu koy xelal ne demal nekkaat candidat, ñooñu lay gën a déglu fu mu toll nii ak ñeneen ñi naan ko toppal ci Sonko.
Mais loolu est-ce que wor du am wor?
Waaw, mais kooku koy amul werante, parce que nit ñi yàgg nañ ko wax. Ñii naa ay séeréer du woor, ñii naan nii, ñii naan naa, parce que lii yëpp dañ ko séntu woon. Sénégal nit ñi defuñu de, luy ñëw xam nañ ko. Ba muy ñëw nit ñi artu nañ ko façon artu bu ne, mais moom bu demee ba tey jii ay Abdourahmane Diouf, ay Mimi Touré ñoo koy gën a Sonko. Nañ dem ba si kanam, lépp dina leer. Li Sonko daj yëpp ba mu mun a toog fii mu toog tey, mu mun a jël ay Mimi Touré, ay Abdourahmane Diouf ñu gënal ko, surtout Mimi Touré mu gënal ko tey Sonko. Ah, liñ si kanam rawuli bët, nañ seetaan tuuti, mais xam naa ne daal moom doole politique moom amagu.
Kon Sonko mooy Jomaay bi, Jomaay mooy Sonko bi, loolu day randu.
Ah, bu randuwul yi de xel yaa ngi si commencé tey, xanaa ñu wane leneen. Mais li xew démb ba heure bi moom vraiment moom, ah, xol yi métti na de.
Torop sax. Ah, man de sama xol neexul moom. Wax dëgg yaa, sama xol neexul démb ba léegi. Waaw, démb ba léegi sama xol neexul. Maa ngi toog di seetaan nag, di xool luy xew. Mais xam naa ne daal moom Mimi Touré bokkoon na si ñuy ñam fii. Nguuru Macky Sall def na fi 11 ans, lu ne def na ko fi, lu ne wax na ko waa Pastef. Tey moom su wëlbatikoo jël Mimi Touré bu ko gën a leeg Sonko, mais sénégalais yi dofuñu. Ndax ñun dañoo bëgg changement. Affaire politique, politiciens yi la ñu bëgg mu deñ fii réew mi, ñu defar ko. Te ñun loolu moo taxoon ñu fal leen. Moom su bëggee delluwaat, ñu koy delluwaat ci affaire politique, politiciens yi. Ba dégg naa sax ñi ngi naan ay bu la fontoy nga dàq ko, bu la naree indi problème nga tëj ko. Yooyu gis nga, yooyu lañ doon digal Macky Sall, affaire politique yooyu. Mais nag ñun ñoo ngi toog di seetaan, ñun ñoo moom suñuy carte, ñoo ngi toog di seetaan.
Mais xaajaloo Ousmane Sonko ak Diomaye, loolu est-ce que dina baax ci réew mi?
Non, gënaluñu, parce que fu mu toll nii bu ñu ko defee ay problème rek la ñuy indil, parce que député yi toll nañ si Ousmane Sonko foo xam ne fu mu toll nii xeex bi mooy amaat. Jaru ko, jaru ko. Moom su bëggee deuxième mandat, na toog waxtaan ak nit ñi. Xay bu dee dañ koy bàyyi mu def deuxième mandat, su paree mu jox Sonko, loolu moo gën a rafet. Mais bul dem di jaar suuf di def ay yeneen affaire. Nit ñi dofuñu, mun nga leen jiite, mais ëppoo ñëpp xel nag. Waaw, mu ngi noonu. Waaw, ñoo ngi ñaan jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm. Ñi si mën a dox nañ ci dox, ñu jubóo moo gën. Ñun ñëpp loolu moo ñu gënal, ndax tey jii loolu bés buñ ko defee ñun ñi dañu am defet, ndax suñuy moroom ñoo taxawoon nañ ne kaare doon ñaan Yàlla lii de bañ a dem. Tey ñooñu dañuy reetaan, te loolu yëpp métit lay doon si ñun ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom. Waaw, ñoo ngi ñaan Yàlla jubóo bu baax, ñoo ngi leen di ñaanal. Jërëjëf.
Noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Nga am jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Naka njaay mi?
Sant Yàlla rek.
Mais yow looy jaay nii?
Ay fawukaay doon nax xale, nax mag.
Lii?
Waaw, day nax xale di nax ay mag.
Ay poupée?
Ay poupée.
Ah.
Waaw, day nax xale di nax mag.
Ak sedd bi nii dafa mel ni ñu ngi koy jënd.
Ñu ngi jënd, maa ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ñan ñooy gën a jënd poupée yi?
Pour maanaam parents d'élèves yi dañ koy jënd pour neexal seen doom yi. Yaay yi, papa yi dañuy jaar fi, ku fi jaar daal da ngay jënd pour naxtaan.
Léeg-léeg xale yi jigéen ñi wes wes yi jënd ko.
Waaw, léegi xale yu ndaw yi jënd ko de, dañ koy bëgg a naxe seen bopp. Xale élève bu ñu jàngee bu wàcc léegi jaar fi jënd ni dañ ko bëgg a naxe seen bopp. Sant Yàlla bu baax.
Kon daal mi ngi tane daal.
Ñu ngi sant Yàlla di for suñu wërsëg. Dikk fi ñu yaatal ci marché central bi, ñuy for suñu wërsëg te xam ne ay jaboot lañu. Ouverture yeeg affaire yi, bagage yi, xam nga yaa ma gën a xam rek, dikk foraat loo yóbbul xale ci kër ga. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Non, day baax. Yow ku baax nga. Léegi diggante Diomaye ak Sonko, loo ci xam yow?
Diggante Diomaye ak Sonko, lu ma ci xam mooy Adama ak Awa lañu.
Ah.
Lu ci waay di mën a wax, waxal loo xam. Lu ci waay di wax na rafet.
Dëgg la.
Te ñoom ñaar ay doomu ndey lañu. C'est que sénégalais moom ki daal yàq chaque jour bu xëyee mi ngi xool turu pour jéem a dugg. Waaye ñoom ñaar xamante nañu. Sama gis-gis bopp.
Sa gis-gisu bopp. Mais bu fekkente ni dañoo am ay jafe-jafe ci wàllum coalition, kii mooy jiite, kii du jiite, loolu est-ce que gisoon ni bu amee war du am?
Loolu mën na nekk, mën na bañ a nekk ci kaw, ndax politique la ñu wax. Li xew ci biir ëllëg kenn xamu ko, ndax mën nañu teg seen piège ñoom ñaar. Li xew ëllëg daal kenn xamu ko. Xam nga lu ñu war a def? Arbitre ci seetaan te xam ne ñaanal leen jàmm. La fal Jomaay génnewu ko Sonko, bu Yàlla ne lay nekk au pouvoir, doomu aadama mënu ci dara. Koy da xoole ci Abdoulaye Wade 74 ba ñaata at muy daw topp Idrissa Seck, ba Yàlla ne toogul kenn mënu ci dara. Jomaay ak Sonko daal, man li ma mën a wax, Adama ak Awa lañu. Lu ci waay wax, waxal loo xam dafa rafet pour en cas ëllëg, ndax man yaakaar naa war mën na bañ a am ndax.
Mais nit ñi nee nañ Diomaye won na ginnaaw Sonko.
Moo dañuy wax rek. Man ba tey man maa am sama gëm-gëm.
Gëmoo ko?
Man maa am sama gëm-gëm. Pour l'instant nii maa am sama gëm. Dañ daan xëpp daal di xool nga xam ne Sénégalais moom chaque jour ki jël décision di yàq, chaque bu xëyee moom mi ngi jël décision di yàq. Mais man sama gis-gis bopp, séeréer bu daan war bariwut. Te Jomaay dama yaakaar ni amul fitu war Sonko, sama xalaat bopp. Ndax fi mu jaar ak moom tey, bu dee ba ñaan Jomaay à cause de Sonko la, kon boog tey dina dellu ginnaaw xool lu mu mënti def, na toog di wax ak Sonko, ndax Sonko moo ko teg fi mu nekk.
C'est grâce à Sonko, wax nga dëgg.
Grâce à Sonko, ndax nit lii kii waan nañ leen tourné cassette bi di xool démb. Lu mitti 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 na xool démb, ndax bu doon Sonko tey Jomaay kenn du ko xam, moo ko taal mu tàkk. Sama gis-gis bopp daal mooy ni ciy wax nañ ci wax lu rafet, te xam ne ñoom ñaar Adama ak Awa, te séeréer bi war en général bariwul a gis.
Xanaa séeréer nga?
Man tukulóor laa.
Tukulóor nga, ndeysaan.
Tukulóor laa, mais Déedéet, jàppale ma, dama xam rek man dama nekk doomu politicien, xam li ne ci politique.
yaa ngi jàppale sa mbokk yi.
Ndax la ñuy wax fi ak lay am fee bokkut.
Waxtaanu biir ak biti.
Waxtaanu biirum néeg la, mën nañu waxtaane biirum néeg pour jaxas, ndax Sénégal boobu ba Jomaay folo ba ne chaque jour boo xëyee ñu ni Jomaay mi ngi war Sonko, te gis ñu benn preuve. Foo leen fekk ñoom ñaar ñi ngi ànd. Le linge sale se lave en famille.
Dëgg la.
Le linge sale.
Man sama yaay ji ab tubaab la.
Le linge sale se lave en famille. Man daal su ma sañoon ñu waxtaane ko te jéem a ñaan réew mi avancé, mooy wax ji.
Am joo andi njaay dafa doy sëkk. Ñu jéem ñaan Yàlla réew mi avancé.
Moo gën.
Moom moo gën. Jomaay na xam ne Sonko ko fi teg. Sonko am na kóllëre ba jël lépp teg Jomaay. Jomaay na am kóllëre boobu, la mu ko joxoon nag ko delloo.
Dëgg la.
Lépp lu ñu mën defat nañ ko waxtaane ci mbirum néeg ba pare doo ko génn, ndax Jomaay balaa jël benn décision, moo nekk président sax dëgg la, mais balaa jël benn décision moom war na waxtaan ak Sonko loo xam kenn du yëg.
Dëgg la, macha Allah.
Loolu rek laa amoon.
Non, leer na. Yow moom boo waxutoon fii toj.
Loolu rek laa am ci loolu. Yéen ay xale yu baax ngeen, yu am yar ngeen. Ban yéen ban télé ngeen ne?
Thiès Info, gisoo ko nii.
Waa Thiès Info, waaye yéen yal na Yàlla defal jàmm ba chaque jour ngeen dox ci jàmm rek, ndax ci jàmm ngeen dox.
Amiin.
Te ngeen Ñuy jaral.
Jërëjëf. Day jar.
Kontaan.
La may njarta.
Ah, merci beaucoup.
Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay siyaare.
Mbaa am nga jàmm?
Waaw, am naa jàmm bu baax.
Présenté wul nga wax ñu foo nekk.
Waaw, man la Basirou Ndiaye, nekk fii marché central bu Thiès, en face boutique malien yi. Waaw, di yëngu ci wàllum cosmétique, ay parfum, lépp lu ngeen soxla rek, ay utoog yëpp rek, voilà.
D'accord. Bala ñuy ñëw ci parfum yeeg ut yeeg diw yeeg yu ni mel, dañuy waxtaan ci tolluwaayu réew mi. Ku ne xam na ni diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi ñu toll nii tembe, coow juddu na ci loo xamante ni coowul coalition bi la. Muy coalition Diomaye. Mimi Touré jiite wala Aïda Mbodj, nan nga gisee li nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi ci am, ndax jig na réew mi?
Waa, jafe-jafe yi ci am, wax dëgg Yàlla, séntu wuñ ko woon, ndax yaakaar naa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a tënku ci li nga xam ne si ni mooy programme parti bi, ndax boo xoolee parti bi ni mu daan doxee depuis avant muy falu ba léegi, noonu lay doxee. Parti Pastef, kenn moo nekk ci kaw boobu, muy Ousmane Sonko. Kuñ ciy fal moom moo lay fal, kuñ ciy fal moom moo lay folli. Bu dee li jëm ci wàllum yi réew mi rek, su boobaa Bassirou Diomaye Diakhar.
Mais coalition bi parti yu bari la, Pastef daa bokk ci biir coalition bi, mais vrai que nag mooy parti bu mag bi nag.
Waaw, mais jëmmi parti bi ci boppam, ñi nga xam si ni ñoo tax coalition bi am, ñooñu waa Pastef la, Ousmane Sonko la. Ndax boo xoolee coalition Diomaye bi, avant bi jamonoy élection yi ci lañ ko créé woon, boo ko defee ñu jàppale Diomaye pour mu nekk président. Xam nga loolu su boobaa dañuy wax ne li gën a am solo mooy ñu waa Pastef, ñoom ñi nga xam ne si ni ñoo tax coalition bi am, ñoom daal ñooy lépp quoi. Mais ci biir coalition boobu noonu, Bassirou Diomaye Faye, gis naa démb mu jël Mimi Touré nommé ko pour mu nekk ci kaw, nekk ci bopp bi. Loolu wax dëgg Yàlla nekkul li nga xam ne si ni yaakaar naa moomeelam la, moomeelu Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko moo jiite parti bi. Képp koo xam ne si ni da ngaa nekk ci coalition bi, nekk ci tête bi, moom moo lay fal, moom moo lay folli. Kon Bassirou Diomaye Faye normalement war na kaa mën a bàyyi ak Ousmane Sonko te diglu ko. Li ma koy conseillé rek mooy na continuer di déglu Ousmane Sonko, te li nga xam ne si nii moom la koy wax mu koy bàyyi xel.
Diomaye ngay conseillé nii.
Kon Diomaye laay conseillé na nay bàyyi xel li ko Ousmane Sonko te parce que loolu njariñam lay doon. Te jàpp naa ne bu ci tënkoo continuer ji, peut-être sax mën naa dem ba 2029 Ousmane Sonko naka léegi présenté waatal li nga xam ne si ni mooy deuxième mandat. Mais quant à bu dee li nga xam ne si ni mi ngi koy conseillé tëgu ci wala àndu ci wala fekku siwu ko ci, su boobaa mën naa indi seen diggante ñoom ñaar ay réero ak yeneen ak yeneen, te su boobaa réew mi ñoo ciy perte quoi. Liñ bëgg ci ñoom ñaar daal mooy nañu ànd nekk benn, bu ko defee réew mi nekk ci jàmm, loolu lañ soxla.
Mais Sonko lan nga koy wax, ndax ñi ngi naan créé na coalition boppam, ainsi de suite, loolu loo ci wax?
Waaw, Sonko bu doon sagoom du créer beneen coalition. Boo gisee li tax muy créer beneen coalition mooy dafa dem ba gis ci biir am na ñoo xam si ñi ngi ci suuf di jéem a jaxase digganteem ak diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu dem ba xam loolu, léegi il fallait que mu créer beneen coalition bu bees boo xam si ñu neutre ñoo ci nekk, ay nit ñoo xam si nit ñu dëgg lay doon, doo am ñoo xam dañuy mel ne comme sama genre gi wala ku mel ne Abdourahmane ak yooyu, ñi nga xam dañuy nekk di rambaaj ak yooyu noonu. Loolu moo dëgg Yàlla moom soxla ñu ko ci coalition. Coalition normalement di ngeen war a ànd nekk benn, bu dee liggéey réew moo leen tax a jóg, ngeen tënk ci loolu, ngeen ànd ensemble liggéey ensemble.
Mais xaajaloo diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, kon mën nañ ko séntu?
Waaw, mën nañ kaa séntu, mën nañ kaa bañ a séntu, waaye ci kaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal lay neex. Bu ko neexee xaajalu ko mën naa am, bu ko naqaree tamit xaajalu ko mën naa bañ am. Mooy Ousmane Sonko moom li ko gënal ba gënal ko mooy toujours ñoom ñaar ñuy ànd nekk ensemble di liggéeyandoo. Mais Ousmane Sonko nee na xaajalu ko bi du jóge ci moom, te yaakaar naa du jóge ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon bu Ousmane Sonko yaakaar naa bu dee moom rek, wax dëgg Yàlla moom xaajalu ko du masam, toujours day continuer di ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko gunge, ndax moom moo ñu jaay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo ñu wax ne kii woote leen ko, ñu wooteel ko. Kon du wax loolu pare tourné waat di ko fakkasala wala di defaat yeneen ci suuf yoo xam si nii amulu ko benn intérêt.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo.
Waaw, macha Allah.